Bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kon ñu jublu ci deuxième partie bi, ay question yoo xam ni rot na fi, seen borom bëgg ci ak leeral, ñeen taxawaay lañ ci war a am. Kenn ki yaayam dafa feebar, léegi nag moom mooy jëndal yaay ji ordonnance yi nga xam ne moom la yaay ji jëfandikoo pour wér. Waaye bu ko waree jënd, yaay ji danaa ko yónneel xaalis bi rek, def ko xaalis. Bu yi jeexee, yi ma yor bu jeexee ba jëndaat ko. Waaye saa bu yónnee yaay ji xaalis bi, dañ koy sàcc. Mbindaan wala daal, waaye daal fa mu ko tegoon, bu ñëwee du ko fekkaat. Saa bu jëndalee, saa bu joxee yaay ji xaalis ordonnance bi rek, ñu sàcc ko. Moom daa mujj sax dem, nee na ba day leb ngir yónnee yaay ji xaalis ordonnance bi, waaye doole mënu ko. Muy laaj léegi moom ban taxawaay la war a am, comme que mënu ko, day leb, day bàyyi noonu bañ koo def, wala day leb di jox yaay ji, wala maanaam bu taxawee bay ñaan dara, maanaam lislaam lan ban sanction lay teg ci moom?
Sëñ Xaadim, ku am coonaa ngi noonu, ndax li ñuy wax àqi wayjur dafa rëy. Li ñuy wax àqi wayjur dafa rëy lool. Mënee su ko tëb, mënee su ko burul, fokk da ngay jéem. Ndax borom bi moo wax ni ci Alxuraan: wa bil waalidayni ihsaana. Waaye boo toppee aaya ba ci mujj, daf lay wax ne wa in jaahadaaka ala an tushrika bi shay'an, su boobaa Bu ko def.
falaa tuti'humaa. Wa in jaahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa.
Loolu la Alxuraan wax. Kon wa bil waalidayni ihsaana ngi ci biir, waaye soo demee ba mu nar laa jural problème nag, falaa tuti'humaa ngi fi. Def loo man, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Borom bi ngi wax ci Alxuraan ni teguma benn jëmm ci kaw suuf lu dul lu mu man.
Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa.
Loo mënul tegal naa ko, defe naa kaangi Alxuraan yi xanaa noonu la. Laa yukallifu llaahu nafsan
illaa wus'ahaa.
Waaw, loolu la wax. Kon Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Moom kii laaj laaj bi mi ngi ci biti. Moment bi sax Yàlla daf ko nattu, amul liggéey. Bàyyi yaayam fii ci Afrique. Dafa xaw a magee. Xaw a kii def tuuti naax. Du moom képp nag la yaayam am, yaayam am na yeneen doom. Waaye comme moo ci génn, yaayam xamul situation ba mu nekkee moom. Ba lu ñuy yëngu rek su yaayam ni ko yónnee ma xaalis, damay jënd samay garab. Te mu amul liggéey, day leb di jox yaayam pour jëndal ko ay ordonnance. Wutal nañu yaayam benn bon, benn mbindaan. Mbindaan mi xam na ne soxna si dafa naax. Xaalis bu mu denc ci gaynaayam, bu yaay ji nelawee mu ñëw sàcc ko. Te bu xaalis bi jeexee, yaay ji waxaat ni ko yónnee waat ma. Mu koy def, di koy def ba bor yu bari topp ko. Yaay jaa ngi koy laaj, mi ngi leb di joxe te bon baa ngi koy sàcc. Loolu de garaaw na. Waaye bon bi moo garaaw waay. Ah? Bon bi xanaa, waaw, bon bi. Waaw, bon bi da ko mbindaan bi waaye daal. Kon du dégg mbindaan bi rek. Waaye moom de bon rek la war a tudd moom.
Waaw, bon rek.
Waaw, ah, ku dimbalee dul kay ay néew doole, bàyyi ko la mu yor. Yow dañ lay fay weer ndax meer bi. Yemal ci liñ lay fay. Nga boole liñ lay fay, nga jël ko, li ñuy yóbbante meer bi nga yenu ko. Te bu jeexee meer bi wa doom ji lay song. Te doom ji woon ko day leb. Doom ji nag mooy laaj nan laa war a def ndax jaaxle na. Leb naa ba mënatumaa leb. Te sama yaay nanguwul ma teggi sama loxo, te lu ma koy yónnee bon bi sàcc ko, léegi nan laa war a def? Suñu Xaadim, lislaam li mu ko sant mooy su fekkoon te ni sax mën na ko. Waxuma nag li mu ko mënul. Comme yaay ji dafa naax, bu mu ko joxati xaalis. Bu ñu bindee ordonnance bi, ordonnance bi 25 000 la, 30 000 la, 50 000 la, na yónni nit jox ko ni ko demal nga jëndi ko. Bu fekkoon mën na ko laa wax. Na jox kuy jënd ordonnance bi. Xam nga mi naan moom du sàcc garab. Teg ci bopp ngeeganaay yaayam muy naan. Mu ne ko saa yu jeexee wax ma. Su ko defee ba noppi nag, te am nag lu mu ko ca mën a boole, argent de poche bu mu teg ca ngeeganaay la. Moo xam ñaata la, 5000 la, 10 000 la, nangam la, nga xam da koo may yaayam rek. Waaye ginnaaw garab yee tax moom yaayam di ko song, moom na res garab yi.
Ndax moo tax yaay ji di ko mere, ndax bu ko andiwul rek mu ne ko sama garab yi nangam nangam, wax ko lu mu ko war a wax. Muy rëf rëf rek topp àll bi. Kon na wut ku koy jëndal garab yi yaayam. Su ko jëndee ba noppi nag weccet ba, mu ne ko joxal ma ko sama yaay mu téye ma ko. Loolu la ko sariya sant. Waaye bu muy def saa yu yónnee xaalis, bon bi sàcc ko, ñun ko yónnee waat mu yónnee bon bi sàcc ko. Lislaam tegu ko loolu. Ndax mu ngi koy bëgg a lor, su boobaa fa laa tuuti.
Bon bi te ko dénk xaalis bi.
Bon bi kat moom, waaw, ndax mu bañ koo sàcc. Waaw, loolu nag, loolu sax solution la.
Waaw, bon la rek.
Dénk ko.
Waaw kay, bu ñu joxee bon bi, maanaam xaalis bi ne ko nangam la, téye ko. Moom du ko sàccati.
Déedéet.
Loolu day ab sàcc de, boo ko dénkee bagage boo xanaa nga xam ne bu réeree moom du xam fu mu jëm. Loolu la. Waaye daal na xam ne moom di jox yaayam, yaayam di denc, bon di jël moom. Sariya santu ko loolu. Su ko ci yaayam mere woon sax du ko wàññi dara.
Wàññi dara.
Waaw, ndax def na li ko war. Yaay ji xamul fu muy teg ab tànkam, ndax màgget na maa naax na. Kay sàcc nag moo am bàkkaar ba. Waaye comme bëgg na coow li jeex, saa yu ñu ko nee bindal nañ ko ordonnance, na laajte ordonnance bi ñaata la, ñu ko nangam, mu yónnee ca pharmacie. Su ko neexee sax woo benn pharmacie. Envoyé ko fa. Mu dem jëli garab yi. Ba tey da koy noppal mu am lu leer. Bu garab yi ñëwee ci kër gi, bu ko yaayam soññee nag, lu mu am rek mu ne ko jaay, jàppal ci loolu. Loolu moo gën ci moom, ginnaaw mënu koo daw, mënu koo bàyyi. Loolu la ca war. Waaye su loolu defu amul nag, bu mu leb di jox yaay ji bon bi sàcc, loolu bu mu ko def. Bu ñu ko mënee dimbali it nag, bokk yi ci nekk ci réew mi nañ ko dimbalee, ñu xam ni moom mi ngi def li mu man ak li mu mënut, waaye xaalis bon bee ko jël. Yóbbu ko fa leb. Loolu mooy sax.
Maanaam xam nga sëñ bi, dee moom day ñëw ci ñëpp, mën naa betti. Maanaam tey jii kii def loolu, moom mi nga xam ne day leb di jox yaay ji. Maanaam bu ñu faatu woon, bor boobu nu ko Yàlla àtte, ndax comme que yaayam la ko jox, ndax xam.
Waaw, xam nga, wala taziru waaziratun wizra uxraa. Moom mi dem feeram ni lebal leen ma, nu bindu turam mu leb ko, àqi bor day tegu ci kaw. Moo tax ma ne ko bu mu ko defati, leb di maye moom Yàlla sant ko kenn. Leb di maye, su moom sant ko kenn. Boo amul, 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 amul. Su fekkee mën naa, am na fu mu yaakaar a faye nag, ba tey na ko teg ci yoon, na ko yóbbu ca pharmacie ba, mbaa mu jox ko bokk yi ñu jënd ko. Waaye leb di maye moom bu mu ko def, sariya tegu ko, Yàlla tegu ko. Te bu lebee ba faatu moom ginnaaw bi moom, boobu maanaam bor boobu da koy topp moom. Ndax moom li mu jox yaayam, moom nee da koo may yaayam. Waaye moom mi ko leb moom da koo leb. Kon moom mi leb moom bàkkaar bi. Bu mu leb di maye, Yàlla sant ko kenn.
Sëriñ bi, kon question boobu leer na. Jërëjëf. Keneen ki dafay laaj, kër gi dafa mel ni kër yaayam la. Nee na, waaye da koo bokk ak ay frère am. Moom nag moo góorgóorlu am jom di liggéey, di daan dooleem ba tabax kër gi, maanaam tabax appartement bu mag a mag. Waaye yaayam nga fa dëkk. Waaye am na ci frère am yi, maanaam magam daal, boo xam ni moom daa jël kayitu kër gi, féetewoo ko wala dëkk ci kër gi, maanaam comme si que moom moom kër gi. Te mère baa ngi dund. Nga maanaam daal nee na daal mag ji stratégie bi muy doxal day mel ni day xaar yaay ji dee mu féetewoo kër gi ni sama moomeel la. Te moom waa ji du fa taxaw, moo ko fa taxawal. Muy laaj léegi moom nan la war a def, ndax alalam ji mu dépensé foofu, day xëccoo kayitu kër gi wala boog du fu muy jaar, fu muy def daal.
Li feeg yaay mi ngi dund, pàkku kër gi, doom yi kenn amagu ci dara. Yaay moom kër.
Lam tabax nag?
Moom moo ko moom. Moom mi tabax bâtiment bi. Moo tax bâtiment am, moom moom ay birigam ak ciment ak yëfam.
Waaw.
Def na ko yaay ji dëkk ci biir kër yaayam. Alalam la tabax, yaayam dëkk ci.
Kon moom moomul terrain bi waaye tabax bi la moom.
Tabax bi la moom. Comme da ko fay defee ko nag ngir sama yaay dëkk fi, maanaam li fekk yaayam fi, yaayam moom moom këram mu tabax ci kër yaayam. Mag joojee di gàddu gàddu di law lawu kiit, moom la ci yoonam nekku. Moom moomagul terrain bi ndax yaayam dund moom mag ji. Te bâtiment bi kii ko moom. Kon mag yaa tooñ.
Waaw.
Même su ca yaay ja faatu woon, mag ji moomagul kër gi, ba tey moom mi moo ko fi ëppale.
Moo fi ëppale.
Suñ demee ci yoon moom day nangu bâtiment am. Te buñ toppee terrain bi moom waa ji du ko fi ëppale. Kon waa joojee téye kayit ba di jaay ni maa leen mag, yëf sa yëf, yëfi jàmbur du yëf. Moom mag ja moo tegul ci yoon. Kon kii tabax bâtiment bi ci kër yaayam moo am jom, la fa ne moo ko moom. Bu ko neexee topp ko. Bu yaayam deewoon tey day topp waa ji. Bu nee ba ci biir maa ji sax mën naa ñàkk. Ndax bu miraasee, miraas moom xamul ku mag ak ku ndaw, ku ne cër bi nga am la am la am.
Waaye xam nga waa ji mën naa sens kii def ci turam tamit.
Bu boobaa waa jaay am bàkkaar boo xam ne bu dee dem sawara. Yàlla wax na ci Alxuraan nee na moytu leen lekk alali jirim.
Lekk alali jirim day soppaliku boo léegi ci biiru ki ko lekk sawara. Nu mu ko waxee? Ta'kuluuna amwaalal yatiima innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna sa'iiran. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan defe naa ñi nga xam dañuy lekk alali jirim yi.
Allazina yaakuluuna amwaalal yataama zulman.
Waaw kay, ñi nga xam dañuy lekk alali jirim yi ngir tooñ leen.
Innamaa yaakuluuna fi butuunihim naaran wa
Nañ jàpp ni ëllëg yawmal xiyaam ci biir sawara la ñuy nekk, ñu leen jox ay xal ñu koy lekk foofa. Xam nga biir bu toll ni njéen bi, lekkkatu riba yi, lekkkati alali jirim yi ci biir sawara. Maanaam bu ñu toogee ci biir sawara ba xam nga foofu solu seulement sax xewu ko, ndax da nga naan dung rek. Waaye biir bi da lay wër mel ni sax, te lépp ay xal lay doon. Kon nañ bàyyi lekk alali jirim, waxuma alal joo xam ni yow da ngaa jàpp ne yaa fi mag. Waaw, ku ko ne sax maire bee ko yëkkatee moom it tee lijjanti ay kayit moom. Wala yow man ma la borom bi nee na bu leen wóolu sama pexe de, ndax kenn xamul moom mooy jëkk a dee yaayam, xamul mooy jëkk a dee keeyam déet. Kee daal am na jom, tabax na bâtiment, yaayam dëkk na ci, dañ ko war a sant te ñaanal ko te jàppale ko te ñaanal seen yaay ji. Waaye waa ji moom moomul kër gi, mag taxut a moom alal ji, doon xale taxut a moom alal ji. Alal moom ki ko financé moo ko moom. Kon moom bâtiment am bu mu def ci kër yaayam. Su yaayam faatu woon tey seen ginnaaw moom dañuy wax suuf si ba noppi laaj ko loo fi fere woon. Su ma nee jënd kër gi jënd ko, pàkk bi boole këram delloo leen. Su ko mënul nañ ko delloo bâtiment nu mel sa des. Waaye waa ji moo nekkul ci dara.
Léegi tey ji bu fekkoon tey ji maanaam yaay ji nekkatu fi, moom rakk ji bu fekkee day jënd moom ba pàkk bi rek lay jënd kon.
Waaw.
Ndax xa tabax moo ko fi def.
Bon, loolu lay def. Ndax en tant que laa wax ni man maa tabax bâtiment bi, lii laa ci feree 10 millions la nangam la. Buñ bëggee bokk ak moom barab dañ ko fay 10 millions. Suñ ko mënta fay, pàkk bi lu muy jar 5 millions, nañ ko miraas 5 millions yi la cay wàll mu boole ko la mu tabax bâtiment moom ñee si mu delloo leen.
C'est ça.
Waaw.
Wallaay.
Noonu la waaye ku
Mag nag moom bu ko bëggee moom day jënd pàkk bi, jënd tabax ko.
Waaw, bu ko mënee na jënd pàkk bi, jënd tabax te bu ko kenn lebal nag. Waaw, comme daa soxor rek.